Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, yéen journaliste yi, ñu leen di ñaan caméra yi ngeen bañ koo taal, dañ ko fiy tere. Ñu leen ñaan ngir Yàlla ngeen dimbali ci caméra yi, bu ko fi kenn taal, dañ ko fiy tere. Ñoo ngi jégalu.
Aussi bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy gunge ci këram bu mujj. Donc ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, muy famille ñi nga xamante ni ñoom la bokkal milieu li nga xamante ni moo di milieu musique. Ñu ngi leen koy jaale bu baax aussi di leen masawu, waaye tamit tiis bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw, ñu leen di ñaanal yal na Yàlla may leen ko lu bu baax a baax.
Ne am na fu mu am na jotoon na jaar sax ci sa loxo, yan témoignage lay doon, Maar?
Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Jërë ngeen jëf. Nit ku baax la, ku gis mbooloo mi xam ni am na lu rëy. Yàlla na ko.
Tey ñun ñëpp ñoom dinañ ko jooy, dinañu manqué, il va nous manquer. Et maa ngi profité nag ci occasion bi di ko jaale sama mag, sama xarit Youssou Ndour mi nga xamante ni comme perdre na tey un grand compagnon, waaw, un compagnon de guerre la ñàkk. Ñoo ngi ko koy jaale, di ko jaale waa Super Étoile yëpp, di ko jaale également toute sa famille, ndax Jimmy ci Dogo Fale Maawa Dior Kumba Samba Yaay Jaloor la bokk. C'est une grande famille à Tivaouane, donc ñëpp xam leen, muy ndaanaan lu mag, bokk ci famille boo xamante ni ay ndaanaan yàgg nañ ko ak. Donc sama dëkkandoo la woon tam fii ci Nord Foire, macha Allah, sama xarit la woon, sama mag la, waaye sama xarit la woon.
Maa ngi koy jaale daal tous les musiciens sénégalais, ndax xaritu ñëpp la woon. Yàlla na ko fi mu jëm gënal fi mu jógee. Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe, àjjana yi firdawsi. Waaw. Non, man yëguma feebaram parce que récemment rek gis naa ko muy joué. Day joué souvent ak Pape et Cheikh, te am na soirée privée bu Youssou Ndour joué fan yii rek, gis naa ko ci yàggul, même pas 10 jours ah. Donc yëguma feebaram fenn. Tey daal yeewu naa daal gis ko ñu envoyé ma statut bi, man ma ne lii c'est pas possible. Ndeke Yàlla moom buy décider moom du tàggu kenn. Donc ñun ñëpp nañ waajal suñu bopp te xam ni dee moom jombul kenn. Bakkan bu ñam dund rek di nga ñam dee. Waaye nañuy rafetal rek suñu diggante ak suñuy nawle. Nañuy rafetal suñu diggante ak suñu askan. Nañuy rafetoo suñu diggante ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu seqal liggéey bi. Ba tax na ëllëg foo dajeek nit ki doo rus. Te Jimmy vraiment defu fi lenn luñ koy xeebee wala luñ koy yebee. Waaw, macha Allah, gàcce ngalaama. Yàlla na ko Yàlla fayee àjjana firdawsi.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ko Jimmy moom ñu papa la ba pare, ñàkk nañ ndaanaan boo xam ni waaw, xaw ma fu ñu koy jëlee. Waaw, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam. Xam nga, di gën a ñaaxaat rek gaa yi ñu xam ni àdduna moom dara saxul. Xam nga, lépp lu tooy lu nekk dina wow. Nañuy profité di waxal gaa yi yu ñuy def ci lu baax ci seen dundin. Buñ leen waree rendre hommage, nan leen koy defal ci seen dundin. Waaw, ba ñuy bàyyi may gis souvent ndaanaan yu mel nii, bu ñu wanee ginnaaw rek la ñuy fësal seen yëf. Te loolu moom defe naa njariñam bariwul, ndax fii ñu nekk nii moom lixlaas a fépp solo que moo fi defoon lii. Donc ci seen i dundin daal nan leen di bàyyi xel. Waaw, parce que Sénégal bari na ay ndaanaan yoo xam ne biñ demee dañuy soog a xam seeni capacité ci musique bi ñuy def. Bëri na, du xaaj du jeex. Kon donc nañ ci bàyyiwaat xel te bokk ndey bokk bàyyi, te xam ne lu continuer éternel moom amul ci àdduna, xam nga, te lu dul baax baax ko gën. Waaye nag bu ñu baaxee ba pare nañuy rafetal jëf yi. Waaw, c'est très important, parce que am na ci loo xamante ne bii ñun suñu digganteeg suñu borom, te ñun suñu digganteeg suñu borom, kenn ku nekk boo wéetee li ngay dund ak sa borom yow yaa xam. Waaw, mais comme mbiru àdduna, wàllu musique bi ñu nekk di ko def, ah gars yi dañuy gëstu daan ndaanaan yi. Waaw, parce que buñ leen wanee ginnaaw amatuñ njëriñ. Jaajëf. Bëri na, bëri na, bëri na, bëri na, parce que li may wax ni bu matee 3 semaines si la yem, parce que maa ngi répété yóbbu leen doon waaj benn affaire, yónnee ko benn vidéo lu ko papa xoolal ma li mu vocal ma ñaanal ma, ci laa gëj a dégg baatam ba tey jii. Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que bokk nañ ay album yu bari, ñoo daan fréquenté studio Papis Ndiaye. Chaque 18 heures fa la daan nekk ba 22 heures mu nekk. Donc jege woon naa ko. Ah, ku baax la, ko am diine la, xam naa ko ci waxtu du ko raw, bëgg Sëriñ Babacar Sy lool ak Sëriñ Abdou Aziz, ba tuddee leen ay doom. Donc am na lu mu daan làqoo lu bokkul ak musique. Mais daal li am solo ba am solo mooy nan ko ñaanal Yàlla cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam, te gars yi nañuy gëstu ndaanaan ci seen dundin waaye c'est très important. Jaajëf.
Man télé ba laaj ak TFM laaj. Diouf ah Xaadim de plus laa ko dugal loolu. Xaadim woon na affaire bi laay fii lépp la enregistré ak départ nañu.
Karim.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله
May leen ko loolu waaye kii mu ci armée yi dëj la ñëw tamit gaan ah.
Dañuy sant Yàlla rek ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di delloo Yàlla li mu moom rek, parce que ku ne xam na ni Yàlla jëlul dara lu moom, lépp lu mu jël moo ko moom. Grand Jimi nag, man dafa nekkoon sama mag, soxnaam di sama jigéen, nu bokk maa ngi moom benn askanu ngaw. Jimi nekk sama mag mais nekk sama xarit. Ba nu ma saan gis, bu nu gisantee, may boy laa koy wax, moom min ma grand, te moom ma mag fop, oyof, wàccee boppam. Tubaar fakàlla, maa ngi moom bi ñu xamante boobu 14 at laa am, ak orchestre bu ñuy wax Takkarnaase Rima Koddu Njaay. Mu nekk nit ku baax, nit ku oyof, nit ku ëmb, macha Allah. Fu ma gis day foo, day ree. Ah, Sénégal am nañu perte bu mag. Pourquoi Jimi? Pourquoi nu koy woy Jimi? Tudd sax Jimi, mais li ko Yàlla defal ci guitare moo tax nit ñi di ko woy Jimi Hendrix. Loolu moo andi Jimi Mbay bi. Donc ñun def dara lu dul di ko ñaanal Yàlla rek, di jaale Youssou Ndour. Moom am na perte bu mag, parce que tubaar fakàlla, man xam naa ni, xam naa Jimi lu mu doon remporté ci biir Super Étoile, ci yaram, ci technique bi ko Yàlla may ci musique. Tubaar fakàlla, ci guitariste fii dafa naa ni amul ci morom. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xippee àjjana ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Nanu yeewaat suñu bopp rek ñun ñëpp, te xam ni rek demal maa ngi ñëw rek, Yàlla na yéex. Démb ma sekk caam la moom tey, ku ne xam na ma sekk caam ni mu mel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na Jimi Mbaye ni mu mel ci famille Mam Alaaji Malick ak sëñ Babacar Sy. Yal na Yàlla yokk seen leer.
Amiin.
Te Yàlla tas nu seen barke, bàyyi nu fi lu bare bare bari. Ñu leen di ñaan, mais daal Sénégal am nañu perte bu mag. Wasalaam.
Merci beaucoup. Ne am na fu mu am na jotoon na jaar sax ci sa loxo, yan témoignage lay doon maar?
Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Jërë ngeen jëf. Nit ku baax la, ku gis mbooloo mi xam ni am na lu rëy. Yàlla na ko.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.